Jël kàddu jigéen dirigé woon suñu liste fii Benno Bokk Yaakaar. Maay wax ak moom de, Farba Ngom xam lépp nag. Maay wax ak moom xam lépp de. Moom laay interpellé. Bi mu nekkee premier ministre fii ñëw fii def déclaration politique générale. Un jeudi soir après le conseil des ministres, bi ma ko seetsee, nan laa ko seetsee ak nan laa ko seetse woon ak li ma ko seetse woon. Doo ñëw ba ci fii tey taxaw di wone sa njub ne yaa gën a jub Sénégal. Li doon jaar sama loxo mooy ñëw di la ko indi, loolu njub la. Man mii sama loxo la jaar de. Man mii tey li taxoon mu jaar sama loxo, xam nga, xam naa man duma daw res. Je prends mes responsabilités. Nañ ma ci woow fu ma woo ma wuyu ko. Pour wax ne dangaa jub di woone sa njub, c'est trop tard. Loolu dafa baax nit ñi xam ko. C'est-à-dire que taxaw, tu n'es plus dans une position d'être avec Macky Sall di woone ne man jub naa nii naa. Du dëgg waay, il faut être honnête, il faut être honnête. Ma ne dama leen di wax lenn, dama leen di wax lenn rek. Li taxoon ma dem ci moom, man xam naa, moom xam na. Moom laa doon bëgg a cuisiner rek. Man borom pexe laa. Pexe yi ma defoon ba cuisiner ko, moom xam na, man xam naa. Na ma interpellé, na ma interpellé suba ou ginnaaw suba. Benn ministre déggatoo keneen teg ci kàddu. Lii aussi moom laa ko wax, na ma woo suba, na ma woo ginnaaw suba, et je suis prêt à répondre cette convocation. Maa la wax loolu.
Ay Farba, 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 fi may waxee ak yow nii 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 nii, yow Farba, muccal la dina jafe lool, parce que Farba da ngaa avoué, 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 maanaam da ngaa wed, da ngaa dëggal, dëggal, dëggal ba tàyyi ci ay vidéo que ni yow yaa ngi jël. Pour rek bëgg a wax ne nit ki dafay jël, daf lay jaral yow tamit nga ne yow tamit da ngaa jël. Léegi nag jël, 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 jël yooyu dem na ba dajaloo ba xëppwaat ci sa kaw lu toll ci 125 milliards. Oh pop pop, loolu bari na. 125 milliards ñu koy jiiñ benn nit, benn, waxuma association, waxuma entreprise, benn nit ci ndum la ñuy laa illa 125 milliards. Mais ñii dañu doon fontoo. Te nag lu xaw ma jeudi, xaw ma vendredi, incha allah, su ma juumul, dañuy summi mbalaanu kii waa mbàjjum kiiraayam mi nga xam ne moom la sàngoo woon. Xam nga ñoom ñëpp dañuy ñëwoon uniquement nekk député pour am mbàjjum kiiraay. Léegi mbàjj mi nag bu doon mbàjjum weñ sax dañ koy muri, waxuma laak nag mbàjj moo xam ne ñuy dajaloo même pas 10 minutes ñu dindi ko, parce que méttiwul. Yéen seen affaire naqariwul lijjanti, amoo leen majorité. Jarul woon sax ngeen di campagne di yàq seen xaalis. Toog leen rek ngeen xaar, te na ngeen tëj frontières yi nag. Yéen état bi, tëj leen frontières yi ba mu dëgër, surveiller leen, sinon projet dina jot ngeen woo ko, doo leen ko gis de. Waaw, moo heure bi fu waay xam dafay jaar, parce que affaire yi mu ngi commencé kii, dossier yaa ngi commencé yëngatu. Mais Farba, yeb nga ñu nag lii de, bu dee yaa ko def moom, wax dëgg Yàlla yeb nga ñu quoi. 125 milliards, milliards, waxuma leen millions de gars yi, milliards. Léegi nga xam ne ñun milliards dañ koy dégg rek, ñun daal tur bi la ñuy dégg, ñu ne la ay junniy million mooy la illa junniy million, junniy million, ah mu dajale ko ba mu mat junni, ñu ne la boobu mooy benn milliard. Léegi nga dajale ci benn milliard, 2 milliard, 3 milliard, 4 milliard ba 125. Laa ilaha illallah. Tat. Mais non, non, mooy ñii duñ ay nit. Ah, Sénégal am na xaalis nag de. Ah, te lii benn nit laa, am na ñeneen ñoo xam ne leneen lañ jël, mais Sénégal am na xaalis nag. Mais la moo tax xaalis bi feeñagul si ñun ba léegi? Man xaalis bu bari bii may dégg nii, ay 125 milliards, ñii naan la gis nañ ci benn compte ay mille mille. Mais saa Sénégal am na xaalis, Sénégal am na xaalis. Man lii damaa xam nu mu demee nii, mais système bi dañ ko war a changer. Maanaam changer bi mooy maanaam daa man affaire bi daal, wax dëgg Yàlla, man affaire xaalis yi ni ma koy déggee nii daal bari na daal. 125 milliards, yow lii ku ko am? Ah, man de Farba, wax dëgg Yàlla, li xaw ma yow la de, xaw ma du yow de, waaye noo def ba génn ci dina ma jaaxal de. Te lii nag man maanaam ma ah, te li ma gën a jaaxal mooy ñii lii fan lañ koy fayee, fan la ñuy fayee lii di kuñ ko jiiñ ba yoon ne la yaa ko def, foo jëm?
Fooy fayee lii? Boo leen bëggee gis ne ay futur, boo leen bëggee gis ay futur prisonnier, ay futur prisonnier, jàpp leen yenn ci waa affaire yi quoi, parce que ñooñu ñooy ñi nga xam ne maanaam ñoom kenn ku nekk ci ñoom buñ la jëlee rek ba topp say mbir, ah yow moom prisonnier buy dox nga quoi. Ah waaw, parce que lii mënuñu la ko toppee ba pare nga rëcc. Foo rëcc jëm? Nooy rëcce yow? Te léegi li ma gën a jaaxal mooy sew sa làmmiñ dafa rëyoon. Ah Farba da ngay taxaw naan maa jël, maa jël, maa jël, jël naa, jël naa, diw jël na, man li may wax nëbbuma ko. Dem nga bay taxaw Assemblée nationale naan nañ ma woo. Waaw, woo nañ la nag, demal wuy ji. Ay doon nga fi wax nañ la woo, yaa ne woon nañ ma woo, woo nañ la. Fuñ la woo di nga wuy ji. Ah woo nañ la Farba. Waaw kay nag instant bi nag moom da nga bëggoon ko la woo, woo nañ la. Bis ni ki tey bi woo nañ la, ñëwal na nga leeral, voilà, nga wax ñu 125 milliards yi nu mu demee. Te nag man Farba dafa mel ni suñu kër gi ma dëkk nii, bu ma saytoo kayitu kër gi, boo demee turam moo si nekk de. Farba moom foo romb ci dëkk bi am na fa suuf, te du fa am ay 1 hectare, 2 hectares, 5, 10, ay 50 millions hectares lay am ci réew mi. Maanaam Sénégal yëpp bu ñu jëloon li Farba am kese kese nii, boo moytul xaaj bi li ciy des du bari de. Waaw, affaire yi yéeme na de. Waaw, mais topp leen ko nag, na leer de. Waaw, na lépp leer. Ku góoxoon na nga goxi, parce que ñun dañoo sonn ci lii. Pauvreté gi sénégalais yi nekkee, lii moo ko waral. Sàcckat yu mag yi buñ jugee di jàpp ku def sàcc ginaar ñu jàpp tëj, ku sàcc fukki dërëm ñu jàpp tëj. Te les sàcc yu mag yi ñu ngi nii, ñu ngi nii. Lii moo tax bu may dégg Tahirou Sarr mu ne Guinée xaw ma Malien yi ñoom war a mënuñoo avancé, ñii ñoo tax mënuñoo avancé nag. Ñii sàcc yu mag yi ci dëkk bi, juddoo fi yaroo fi ba pare di sàcc, ñii ñoo ñu tardeel. Parce que ñii sàcc wuñ ay junni, sàcc wuñ mbuusu koko, ñii ay milliards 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 lañ ñu doon sàccal. Ñii ñoo ñu teree dem, mais ñii ñoo tax mu ñun mënuñoo tekki. Ñun ñii ñoo tax ñuy liggéey bi bëgg a dee, mais mënuñu am dara. Mais ñii ñu ngi ñu doon bëgg a rey quoi. Ah mais tamit nag waay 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 waay, gars yi nañ génnee de. Xam nga tëj leen rek tamit ñu dëgg tëdd ci seeni 125 milliards, xaar seen peine mu jeex, ñu génn nekk ay multimilliardaires. Loolu dafay yomb. Lu fi waaye guuxoon na ko guqi wala nga tëdd à vie. Voilà, ku fi nangul génnee li nga guux à vie da nga koy tëdd à vie. Bu dee pare nga pour tëdd à vie ci kaso bi nag garaawul. Bu fekkee bëgg nga génnaat da nga ñuy delloo li nga kii woon. Sinon li nga jot a yor yëpp ci alal rek ñu xool ba xam. Xam naa ne sax du ko mate sax 125 milliards nag dafa dëgg Yàlla dafa bari, dafa bari torop. Loolu moom gisuma koo xam ne am na matériel bu mën a fay loolu. Xanaa ay ñoom Bill Gates ak ay Elon Musk, mais fii Sénégal nii lii Farba jël nii, pourtant am na ñu jël lu ko boo demee de. Dégg nga ma li Farba jël sax, liñ ko jiiñ sax laa bëggoon a wax. Voilà, liñ ko jiiñ nii ne moo ko jël, voilà. Ah liñ jiiñ Farba nii ne ko ne moo ko jël, bu dee moo ko jël, ah wax dëgg Yàlla. Mais boo demee am na ñu jël lu ko ëpp de. Sénégal de dafa am ñu bëri dëgër fit de, surtout nguur gi fi nekkoon ñooñu. Yàlla ñu Yàlla àtte ak yéen rek.
Joxe hélas.
Thierno Alassane Sall mi nga xam ne di jaay jub.
Waaw, dafa
Di jaay jub. Di jaay jub laa wax de.
Waaw, loo nga ne
Man maay wax ak moom, man Farba Ngom. Maire des Agnam. Honorable député à l'Assemblée nationale, maay wax de.
Looy wax?
Sama biir oto la ñu dugg. Fu ñu àndoon ak li ñu doon dox. Moom xam na, man xam naa, maa ngi xaar ba mu tontu nag.
Yéen ñaar da ngeen doon dil kon wala da ngeen bokkoon dil yéen ñaar wala?
C'est-à-dire Xam nga, maa ngi lay wax lenn rek pour nga comprendre.
Sama fëy wadd na.
Moom xam na fi ñu doon dem. Moom xam na li ñu doon lijjanti. Man su ma nee man du ma démarcher dara pour am dara, maa ngi wax lu amul. Man aw ma, du ma complexé. Parce que même ci wàllu suuf bi nga xam ne tey dama ciy yëngatu. Sama démarrage bu njëkk ci wàllu suuf, courtier la. Loolu je suis fier.
Assumé nga ko, da ngay jël commission.
Bu baax a baax a baax, courtier la. Dama nekk d'abord courtier ci wàllu kër, njaayum terrain, jëndum terrain. Foofu laa tàmbalee dëkk Pikine. Li may wax loolu, ñi ma defal samay amis d'enfance xam nañ ko. Ma am fierté encore fi ma bokk. Nekk ci ndey ci baay géwél. Ma xalaat ne nag nit dafa war a gëm boppam. Warul nekk dépendant, da nga war a yëngatu Nga xool ndax Yàlla dina la wuyu. Li ma Yàlla suñu borom may tey, moom la neex mu jox ma ko. Mais dama yëngatu, nekk ay courtier kër, ah, yëg di wàcc. Dinaa dox peut-être une semaine du ma jaay sax benn terrain. Damay dox ma sama tànk yi pënd normal. Mais ma koy assumer rek. Dox rek. Loolu dama koy assumer. Lu tax moom Thierno Alassane Sall di jéem a jaay njub? Te moom na rappelé wu man ak moom bu ñu sama oto leen dugg man.
Mais léegi Mais fan ngeen doon dem yéen ñaar? Ban deal ngeen doon lijjanti?
C'est que du deal, dafa am loo xam ne moom xam na. Boobu il était ministre de l'énergie.
Ah bon?
Sama oto lañ dugg.
Te ma en tant que ministre mu dugg sa oto yow.
Sama oto lañ dugg laa wax.
Moom ministre.
Li ma waxante ak moom, ñun ñaar li ñu waxante xam na ko. Te temps bu ko weddee ñu xam.
Mais après dafa am xaalis bu
Dafa am fi ñu demoon waxtaane waxu xaalis. Xaalis la ñu waxtaanee. Moom xam na, xam naa.
Ah, ba nga jël mu jël.
Xaalis la ñu waxtaanee.
Jël na moom yow
Na ne jël na moom, jël naa.
Ah!
Maa la wax loolu. Man maa la wax loolu.
Ku nekk jël.
Thierno Alassane Sall jël na, jël naa. Maa la wax loolu. Jël na. Dafa mën a wax jëlul. Bu waxee ne jëlul, dinaa ko wax, dinaa wax montant bi, dinaa wax ki ko ko jox.
Waaw, wax ma montant.
Te soo gisee waxuma sax ki ko jox.
Waaw.
Kooku dama koo respecté lool. Mais bu du woon loolu, dinaa wax ki ko jox montant bi mu jël, ma wax ko montant bi ma jël, ma wax ko.
Mais yow ñaata nga jël yow?
Man non, man du ma wax sax li ma jël, maa ngi xaar bu mu tontu. Boobaa ma leeral ñaar yépp, li ma jël dinaa ko wax, li mu jël dinaa ko wax. Man dinaa ko wax.
Waaye Farba, li nga wax di rëy na di.
Maa rëyul dara, dafa dama parce que xam nga nit da ngay assumer loo def. Comme du sàcc, du détournement. Ah, loolu soo ko defee nekkul loo xam ne da ngay nëbbatu, mais di jéem a njaay njub, di jéem a njaay man dama jub, du ma lekk xaalis. Te waaye Thierno Alassane bu mu ñu font nag, moo dàq dóor ay jël ay enveloppe fii di ko def ci biir poosam nii.
Mais
waaye yow na wax.
Mais
na ma tontu, man maa wax de. Man maa wax, na ma tontu. Maa ngi xaar tontam, dinaa wax montant bi et dinaa ko wax.
Te yéen seen montant du montant bu ndaw, yéen da nga jël ay 100 millions.
Dinaa ko won ne Du ma renseignement généraux.
Ay milliards ngeen jël. Waaw, mais xam Xam nga li xew.
Mais dinaa wax. En dehors du montant bi mu jël, dinaa la wax même les numéros des billets d'argent bi mu encaissé. Man maa lay wax loolu.
Yow xam nga numéro billet
Loolu dafa xóot. Xam nga loolu, xam nga loolu.
Waaw.
Dama ko musul wóolu. Dama ko musul wóolu, xam naa ko. Moo tax saa yu may dox dara ak moom rek sóoraale naa ko.
Ah, kon yow musul wóor.
Laa ilaha illallah. Thierno Alassane Sall mooy genre ñoo xam ne barki Yàlla, bi ñu nekkee ci opposition mu jiite cadre de l'APR laa musa wax ne man te loolu am na ñoo xam ne doy nañ ma te mooy kii bis bu ñu faloo, bu aaja bu soxlam fajoo, moom mooy njëkk a war Macky Sall.
Noo ko xamee woon?
Jikkam la. Da moom d'abord dafa iñaane Macky.
Fas gi képp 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 laa xam ne nit ki bu ko takkee, ndax léegi nit dana ñëw fii sama kër, daanaka day wax bay jooy, waaye waxtu ca noppee rek xol bi sedd, mbégte gi, mbégte mi mu ciy am moo ñu gënal àdduna ak la ca biir. Ndax buñ sañoon jullit ñëpp, jaam ñëpp am jàmm, mboolem mbindee fi am jàmm. Ndax Sëñ Saaliw kat dafa daan wax naan jaamu Yàlla ci biir jaami Yàlla yi. Waaye képp koo xam ne takk nga fas gi, waxtu woo ko takkee rek, géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Bara, di nga tàqali ko néew kàttan. Géej naa ko ci Cheikh Mamadou Lamine Bara, waxtu woo takkee fas gi, nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, waxtu woo takkee fas gi, gën kaa gàtt da nga sëy ak sa soxna lu ëpp 30 minute. Fas gi nag ñoo ngi ko jëlee sëñ Sidi Muxtaar, juróom ñaareelu xalifab sëñ Touba, moo xaatim bi ñooy ànd takk léegi gis léegi ci kàttanu Yàlla ak dogalam.